Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Ginnaaw bi nga xamee ne téye nañ Bougane Gueye Dany, borom njiitalu Gëm Sa Bopp ak ànd ka ak coalition bi lee di Ànd Sàmm Sa Kàddu, ku ci mel ni Thierno Bocoum, Pape Djibril Fall, moom journaliste bi, ex député bi le, daan ne addu jamono guñ toll nii, kaddu yëkkati foofee ca nga xam ne moo di Bakel. Kaddu yu metti la ko daal defee ak cri de cœur bu baax a baax. Ginnaaw bi nga xamee ki lee di Bougane Gueye Dany jàpp nañ ko te kenn jàpp ko ku dul ñaar ñile di ki nga xam moo di président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ni moo di ministre mbile di Ousmane Sonko. Ci jamono gi nga xam ni mu ngi ni démb foofee nga xam ne moo di Bakel lañ ko daal di tegee loxo. Moom nag am na lu ko métti, ndax lu ko métti du lenn ñi nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany nekk homme politique, waaye tamit nekk ki nga xam ni homme social la, waaye nekk ki nga xam ni ku daan jël ak yóbbalam ndimbalam jox ko fi nga xam moo di sinistre yu Bakel yooyu yile. Te mën nañ ne am na ñi nga xam ni ñoo gënoon yeeyoo pour def ko, waaye moom mi la lépp boole dëkk dërëmam ak ñaar dërëmam ñëw fii nga ngir dimbal leen. Kon nag war nañu mënoon taxawee taxawaay beneen budul di jàpp ki nga xam moo di Bougane Gueye Dany. Te ku li def lu mel du leen lu takk der yi le. Waaye moom mi le daal ne xam le leen waralu ko lu dul ñi nga xam ne ñoo di njiitul Sénégal gi le, ku ci mel ni Ousmane Sonko ak kële di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te ñoom ñi le wax nañ fi li nga xam ne ñoo ne weng ba léegi ñoom seen teew leen, kenn def leen dara. Mu nekk acte yi nga xam ne lii daf koy ñaawlu, ndax kat ak réew mu ñëwee réew démocrate, ku nekk am nga liberté wax li nga bëgg, muy liberté d'expression, waaye tamit am nga liberté daal di dox nu la neexee ci mim réew di Sénégal, foofu mën a doon ci 46 départements yi le. Kon nag daanaka jamono guñ toll nii moom lu mu daal di xamle du benn yoon ñu daal di téye ki nga xam ni moo di Bougane Gueye, njiitalu Gëm Sa Bopp, bokk seen coalition bi le. Mën nañ ne du lenn lu dul ragal, ndax kat gis nañu sondage yi nga xam ni def nañ ko ci wàllum politique ngir élection législative anticipée yi ñu war a amal dimanche le 17 novembre 2024. Ñoom ñi le, ginnaaw ñu nekk ci nguur gi, def nañ ay sondage, dañaa gis ni ñii ngi di coalition bi le xam nañ bu baax a baax bu ñu demee ci élection dinañ am ndam bu baax. Ba tax na mën nañ ne loolee moo tax ñi daal di tiit, ba tax na ñu daal di tiit ba tey ki nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany, njiital ba borom njiitalu Gëm Sa Bopp les jàmbaar, ndax xam nañ jamono guñ toll ni ku am li nga xam moo di poids politique la. Loolee sax tax na moo tax ñu daal koy jàpp tee ko. Waaye sant na ak ngërëm jëmee ko ci journaliste yi nga xam ni ni ngi démb ba léegi ñu ngi def seen liggéey di éthique et déontologie, daal di jox xibaar yu wér te wóor ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal. Xam nañ foofee ca Bakel jamono gu ñu waxe ak yéen daal dinay tàng jër. Waaye nag moom mii la di bëgg ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall àdduna jëme tamit ci li nga xam ne moom la ñu joxe ñu information ni démb foofee nga xam ne moo di Sen TV daal di xamle Bougane Gueye Dany, ñi nga xam ne ñoo di mbokk yi nekk foofee ci foofee nga xam ne moo di Bakel dañaa wàccoon ci tali bi, mer ba futt lañ daal def ngir kat di xamle jàpp Bougane Gueye Dany bi neexu leen benn yoon, ndax kat kii daal di jóge dëkk ak dëkk, jóge Dakar ngir indi ak ndimbalam. Kon nag war nañ kaa def leneen lu dul di ko jàpp. Waaye nag mën nañ ne loolee tax na ñoom ñi leen daal di wàcc foofee, mer ba futt, taxaw ci baare ci li nga xam moo di route nationale, baare fi nga xam ne tey jii moo di tali yooyu yile. Loolee sax tax na mu nekk acte yi nga xam ne daal dina fi am mbégte, contentement ci taxawaay bi nga xam ni ñoom bi population boobu def nañ ko. Loolee fësal li nga xam ni démb nag mën nañ ne sax fësal nañ ko ci internet bi la, fësal nañ ko fi nga xam ni moo di des médias boobu le ex député bi, journaliste bi la daal di fësalaat tey jile. Waaye nag ci xibaar ñu ngi jot bu baax a baax ci ñi nga xam ni jege nañ Bakel bu baax, loolee wedd nañ kàddu yi, ndax kat ñoom dañaa xamle li nga xam ni moom lañ ñenn ci télé Bougane Gueye Dany bi le di politiser nekkul benn li am, ndax kat ñoom dañu xamle ñi nga xam ne ñoo di xale yi wàcc yu ñu wàcc foofee du dara lu dul mën nañ ne dañu jàpp ci ñoom ci benn jakartaamaan bi nga xam ne dañ kaa téewoon te ñu ko def neen ñu lu takk der yi. Ci loolee la ñu xam ne ñoom moom la ñu mer ba futt, xam ne kat li ñu def teguñu ko ci dëgg ci yoon. Ba tax na jakartaamaan di wàcc di mettitlu foofee manifestation, di mettitlu, di manifesté wu seen nakar jëmee ko ci seen naataango jakartaamaan bu ñu jàpp. Mën nañ ne ñoom ñi le ute nag bu baax a baax li nga xam ni moo daal di am du jàpp Bougane Gueye Dany. Ñoom population bi santiruñu ko benn yoon te yëgu li ñu xam ne mooy seen yoon nekkul ci loolu. Daanaka kon nag li nga xam ne moom la ñuy politiser nañ ko bàyyi benn yoon. Ñi nga xam ne ñoo jege foofu ñoo daal di xamle boobu la information. Waaye li mënta am moom député bi daal dana xamle moo nañ ne ñi nga xam ne ñoo wàcc foofu dañ kaa wàcc ngir kat mer ba futt ngir li ñu jàppee Bougane Gueye Dany. Lu ci mënta am ba am, moom Pape Djibril Fall daal dina xamle jamono gi nga xam ni Bougane Gueye Dany mu ngi dem ngir yóbbu ab ndimbalam, dañaa gis ni boobee jamono ñi nga xam ñoo nekk ci état bi ñoo ngi nekk di parkar ñi foofu nga xam ni moo di Ziga meeting bu ñu woote woon néegi ni démb ci fi nga xam ne moo di arena, xaw ma arena, xaw ma arena, xaw ma arena la ko tuddee, xaw ma ak lu mu ko mën a tuddee, noonu la ko Pape Djibril Fall daal di waxee. Waaye lu ci mënta am ba am, lu fi waroon mooy ñu ñëw fii nga xam ni mooy sinistre fi ñu nekk métti lu. Waaye ci loolu daal di ne daal di sànni xeer ki nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax moom Pape Djibril Fall ci jamono gi ñu wax ak yéen daal di ne xamle kii di Président yëg na ni ñëw na foofee ca Bakel, waaye li ko gën a metti mooy dafa daal di jël ak li nga xam moo di hélico, daal di tiim jaww ji bu baax a baax, pare demaat benn jaarul benn yoon waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di sinistre yooyu la. Te gis nañ ci ay image, daanaka mën nañ ne Pape Djibril Fall dafa mel ni ku daal di waxee wax politicien politicien, waaye ku xool ci image yi gis nañu Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàcc na ba jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoo di askan ba foofu, ba daal di gis sax ki nga xam ne moom lañ ko tuddee. Waaye lu mënta am ba am, saa su nekk politique moo ni mel, mooy kenn ku nekk da ngay xool ni ngay jekkoo sa morom ba daal ko def. Kon nag jamono guñ toll nii, moom Pape Djibril Fall lu mu daal di xam ne mooy Bougane Gueye Dany waru woon am benn yoon di fanaan foofe ci nga xam ne moo di brigade boobu le, rawat na dimanche tey bi le ñi nga xam ne ñoo ko def ñu ngi toog seen kër ak seen i njaboot. Kon nag moom Pape Djibril Fall di xamle bu baax a baax jamono guñ toll nii yërëmul ñenn lu dul njabootu Bougane Gueye Dany bi nga xam ni tey jii di dimanche seen papa war a toog ak ñoom, mën nañu toogunuwul ak ñoom benn yoon. Loolee mooy li nga xam ne moo ko metti bu baax a baax. Kon nag ñi nga xam ne ñoo di politiciens yi nekk ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ngi leen delloowaat xel ni nañ deltuwaat ginnaaw te delluwaat li nga xam ni moo di doomu jàmbur gi, papa yi jàmbur gi la, ki nga xam ne dafa bokk ci ab opposition war ñu dem élection législative yi ñu jëm. Kon nag buñ tiit bu ñu raf, nañ bàyyi kii la mu daal di mën a bokk ci jangante yooyu la. Mu nekk benn Pape Djibril Fall bi nga xam ni xamoon nañ ko ci journalisme, waaye xamoon nañ ko ci li nga xam moo di ab député. Jamono guñ toll ni takk na répp jëm ci wàllum politique bi la, ndax kat ginnaaw bi nga xamee daal dina bokk ci coalition bi di Sàmm Sa Kàddu, waaye kat gis nañ taxawaay bi nga xam ni ñoom ñi le am nañ ko foofee ca Bakel. Gis nañu bu baax a baax xam ne ni Bakel dëkk bu tàng la, waaye lu mënta am ñu ngi ñëw di soutenir, di jàppale seen ki nga xam ni mooy seen nawle politique di Bougane Gueye Dany. Mu nekk acte yi nga xam ni daanaka jamono guñ toll ni ñoom ñi le méttilu nañ bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni ñi nga xam ne tamit ñoo di gendarmerie daal di koy defee ci ak bataaxal ngir wax la ñi nga xam ne noonu lañ jàppee ki nga xam moo di Bougane Gueye Dany. Mën nañ ne bind yooyu yi nga xam ne moom la gendarmerie def ak bataaxal, luñ ci mën a jàpp wala moom Pape Djibril Fall lu mu ci mën a jàpp du leen lu dul nee na dañaa chargé dossier ba nga xam ne moo di dossier kii di Bougane Gueye Dany ngir fexee la tout mun kaa gën a duunal, téye ko, daa koy teg ci yoon. Te loolee nekk na acte yi nga xam ne daf koy daal di ñaawlu bu baax a baax, ndax kat mën nañ ne loolee lañ doon xeex ci atum 2023 ba jàpp li nga xam ne moo di 2024 ba jële fi ki nga xam moo fi nekkoon di président de la République di Macky Sall. Ndax kat ñoom dañ doon xeex bu baax a baax, ndax kat jàpp nañ démocrate dafa war a am ci biir réew du Sénégal, am liberté d'expression, waaye am liberté bi nga xam ne kenn ku nekk am nga droit di marche fu la neex ci biim réew. Mu nekk acte yi nga xam ne kon moom ex député bi lee, journaliste bi lee, daal dina xam le jamono guñ toll ni kon gendarmerie taxawaay bi nga xam ne am na ko jëme ko ci seen naataango bi le woolee du waroon position benn yoon. Waaye nag lu mu ci am ba am, moom Pape Djibril Fall daan ne xam le jamono guñ toll ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci état bi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye rawat na Ousmane Sonko, nañ bàyyi kii le mu daal dem këram, ndax fi ñu ko teg du place am benn yoon. Loolee nekk na acte yi nga xam ne lu daal di am solo la. Ca loolee sax moom Pape Djibril Fall da xam le ne gis na Bougane Gueye Dany ginnaaw ba mu demee fa moom, ndax kat luy am ba am mooy foofee nga xam lañ ko defoon ci cellule boobu, mën nañ ne génne woon nañ ko fa sax ba mu gis ak moom, jonkonte ak moom, waxtaan ak moom. Waaye lu mënta am ba am, Bougane gëm na Yàlla te xam na ne bu baax a baax li mu gëm mooy leen xeex bi nga xam ne entamé na ko ci préparé ngir rek réewu Sénégal jëm ci kanam, ngir réewu Sénégal nekk réew bu mucc ay. Moom le Bougane Gueye Dany deltu ci ginnaaw benn yoon ak luñ ko mën teg ci ay xokkatal. Moom mi nga xam moo di Pape Djibril Fall daal di xam ne Bougane Gueye Dany bi mu gis nekk na Bougane gi nga xam ne ku dëgër la, ku fort la, ci xam ni conviction yi mu amoon démb ak barki démb moom la am, te jàpp na lu baax a baax même réew du Sénégal kenn mënu kaa tere ba du ci bokk, ba du participer li nga xam ni moom la jàpp ni en tant que droit ak devoir citoyen kenn ku nekk am nga ko. Moom mi nga xam ni moo di Pape Djibril Fall gëm na ni Bougane Gueye Dany mi le ku am conviction la, te kii Bougane Gueye mi mu gis nekk na Bougane gi nga xam ni parewul beneen pour tiit ak pour rafle. Loolee mu nekk ay kàddu yi nga xam ni moom ex député journaliste bi le moom la daal di yëkkati. Waaye lu mënta am ba am, kii la di avocat wu Pape bi nga xam ne moo di avocat wu Bougane Gueye Dany di maître El Hadji Diouf teewee na foofu nga xam ne jamono gi moo di Bakel, comme ni ko ñoom ñii la di seen naataango politique yi defee foofee, ngir kat di soutenir bu baax a baax seen ki nga xam moo di Bougane Gueye Dany. Waaye lu ci mënta am, moom El Hadji Diouf maître bi la daal dina dem ngir teewlu déglu bu baax ki nga xam moo di client am, ngir ñu xool naka la ko yoon jàppee ak lan moo waral lu mel. Mu nekk ay charge yi nga xam ne kon jamono guñ toll nii ñu ngi daal di déglu di taaxirlu bu baax a baax ñi nga xam ne moo di avocat bi bu génnee lan lay jox ñi nga xam ne moo di loxo sénégalais ci foofu nga xam ne teg nañ ko loxom ci Bakel, ki nga xam ne moo di ab client am di wuyu turu Bougane Gueye Dany borom gëm sa bopp, waaye tamit di wuyu tamit nekk ki nga xam ne mooy bokk ci coalition bi nga xam ni moo di ànd sàmm sa kàddu. Mu nekk daanaka yàggatul dara léegi ñu dëral li nga xam moo di campagne électorale yi. Kon nag ñoom lu ñuy sàkk bu baax a baax ak lu mu gën a gaawee ñu daal di bàyyi seen ñoñ gi lee di Bougane Gueye Dany, ndax kat fi ngeen xam ni lañ ko téye ci Bakel du place am benn yoon, ndax kat da doon dem di yóbbu li nga xam ni moo di ab wërsëg bi muy amee dajale ko, jàpp ni doomu Sénégal te gis na ne ay doomu Sénégal ñoo ko soxla ci jamono guñ toll ni, mu jàpp ni war na leen mën a dimbali. Loolee sax tax na moo tax mu dem di leen dimbali. Kon nag buñ ko santul gërëmuñu ko en tant que état, waruñu ko jàpp benn yoon di ko xokkatal ak di ko néewal doole, ndax kat loolu rek la daal di gis te lii dara warlu ko lu dul tiit ak rafle. Waaye nag lu mënta am ba am, moom mi nga xam moo di Pape Djibril Fall njort na ni bu baax a baax Bougane Gueye Dany dinañ ko bàyyi, ndax kat dëkk bi état de droit la, état justice bi la. Ci loolee sax àdduna jéeme ci li nga xam ni Mooy mbënn bi am foofee ca Bakel. Xam ne ni ANACIM ak ñi nga xam ni ñëpp bëri waxoon nañ leen ko, alerté woon nguuru Sénégal gi, waaye ñoom ñi le mën nañ ne xamuñu politique, mënuñu politique. Luñ fi nekk mooy yaataa yumbe rek. Moo tax tey jii li dal Bakel dal leen. Waaye nag lu ci mënta am ba am, dinañu xool bu baax a baax, ndax kat kii nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, borom njiital Gëm Sa Bopp, borom coalition kam Sàmm Sa Kàddu, dina dem tey jii fanaani këram am déet, ndax kat avocat bi mu ngi foofu jamono gi ñuy waxee ak yéen. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax lépp lu ca tukkee ci xibaar ñu daal di koy indil.